Allo, waaw mami, namm naa la, maa raw. Yaa ngi si jàmm? Ah mami, tabaski baa ngi jaaxle rek ak feebar fi réew mi toll, sama dara sotteegul. Waaw, fooy dégg Marème Sène? Ah man de maa ngi sama kër toog jaaxle rek, waaye Yàlla baax na. Feebar bi ah ñu ngi fagaru kay, ñu ngi fagaru feebar bu baax sax. Man ne sama kiiw eau de javel laa teg fee, sama gel, ku ne salaamaaleykum ma jox la nga diwu raxasu. Ah nu ñuy def, moytu rek. Mbaa yaa ngi moytu foofu ak xale yi? Waaye yow Marème, tabaski gaa ngi ni dara sotteeku, réew bi dëgër na trop nii, dëkk bi métti na lool lool, liggéey yëpp arrêté na. Waaw waaw waaw, entrée kookal la. Ah maa fi.
Maman.
Si loo ne? Waaw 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 waaw, maa ngi lay bàyyi, sa doom laay waxal, xam nga ko Fanta. Waaw léegi diskel la léegi kay. Waaw waaw, kon nañ déggante après. Waaw, ciao, bisous. Ah waaye maa fii.
Oui maman.
Sañse nga nii daal laa ko bëggee, xale daal day bëgg boppam.
Yow laa doon.
Booba doon noo ma tekki.
Baadu.
Ndax ba ma ca tolloo yii sama yaay tekki woon na man ba nga juddoo nekk jigéen rek laa ngi tekki naa, moo tax bëggoon naa waxtaan ak yow nag.
Ba jàmm.
Jàmm la yow man la sa yaay, jàmm laa lay doyee si sa mbirum xale bu góor boobu. Xaw ma lëz, xaw ma wëz.
Na nga def? Yaa ngi am jàmm baax a baax. Waaw, yaa ngi ci Touba TV. Ndeysaan, am na solo. Sëñ Maam Mor la yaakaar naa sax de. Waaw, ndeysaan. Damaa génnoon, damaa demoon kër Mbaye Ndiaye Samb, mais wallaay mënuma ko doon kii. Waaw, waaye soxna Khady, bëggoon naa ñu waxtaan tuuti. Ndax waajur wu nekk dina ameel doom àq, waaye tamit doom bu nekk tamit dina ameel waajuram àq.
Bàyyil ma lëz ngir Yàlla.
Maman, maman, s'il te plaît, mënoo maa bàyyi topp di ma wax bàyyi lëz, bàyyi lëz. Maman, man damaa bëgg lëz.
Foo toll ba munoo bay bëggante xale bu tuuti, foo toll ba bëgg yow gaa yow xamagoo bëggante sax. Bëggante nag la yoonu bëggante laa la bëgg a teg. Xoolal ma ci góor yu baax yi. Xoolal ma ci góor yu baax yi, ma mel ni samay moroom, sol ay or.
Maman, yow daal loolu nga gis.
Or dama koy dégg rek di ko gis ci sama moroom yi. Yow na fi nekk nii yaa ko war a indi ci kër gi. Xam nga sama ji ci kër gi tekkiwul, dóorul, fayiwul. Moom góor la, xaw ma jigéen la. Yow na laa bëgg rek na nga dindi ma.
Ay maman.
Déglu ma, déglu ma li ma lay wax. Man xam naa li ma lay wax de. Yaa ngi nii taar tonn donn ma. Man ma tolloo si jamono wàcc naa sama yaay lu ne.
Ak lëz depuis gone lañ ba ni toll nii te man mënuma koo bàyyi.
Xam nga lu ma la yëgal sa digganteeg Leuz, benn yoon laa ci wax bu ñaar.
Di nga ko bàyyi ci nii, bàyyi ko ci naa. Samay wax nag benn yoon lay doon, du ñaar. Yaa ngi may dégg?
Waa baax na, man maa ngi dem.
Waa baax na, ba nga ñëwaat ngoon dinañ ci waxtaan.
Bye bye.
Baax na rek, man xale bii su ma jugul ci moom, teel a jug ci moom, duma am lu ma neex ci moom, waaye baax na.
Ba tax na yow moom sant naa la bu baax a baax, di la gërëm ci sa taxawaay, ndax doom moom saa su mel nii rek day noppal ay waajuram. Kon sant naa la bu baax. Ba tax na comme julli gi jub si na te am na li nga ci mébét, ba tax na kon am na loo xam ne dencoon naa ko ci biir, dinaa la ko jox nga mën cee defar sa julli ak noo ko bëggee daal nga defee ko noonu. Waaw, loolu moom dama ne woon naa la ko yeggee nga xamaale ko, incha allah Yàlla baax na.
Waaye imaam, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Da di loolu nga wax am na bunt bu mu la mën a fattal, te man mii boo seetloo sama yére yi ma yor mënuma kaa sol yépp, wala boog loolu ngay wax nga jox ko sama rakk jii di Bintu mu ndaw, moom xam naa ne yitteel na ko bu baax, ndax man bëgguma laa sonal.
Jërëjëf. Waaw, dellu di la santaat bu baax a baax rek, di la gërëm, di la ñaanal. Comme noonu nga waxee moom daanaka luñ ci tegati lu bari, comme Bintu mu ndaw mi ngi fi, kon xam naa ne moom dañ koy mu jox ko ko rek mu def ci lim ci bëgg, incha allah Yàlla baax na. Maa ngi ñëw yegg ci néeg bi am yu may yeggale incha allah.
Eh Fanta, eh Fanta, taxawal yow. Yow foo jëm Fanta, foo jëm?
Lu ci sa yoon.
Ah, lan mooy si sama yoon? Yow Fanta, sa lu bon lii nii moom nga nar a génne mbedd mi yow Fanta.
Yaa ma ko jëndal.
Waa.
Ah ok, léegi dama lay wax ngay tontu.
Mel na coow laay dégg.
Ça veut dire que ni sama papa new fi moo tax ngay def lii nii.
Xaaral.
Su ma neexee def lu ma neex. Waaw. Yow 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 def yow lan la?
Ah d'accord, léegi ba nga demee nag bay wax ak sa mag naan da nga koy joxoñ boobu nga teeral Fanta, man du ma sa morom te xoola sa lii nii su yeboo na nga ko dem changer ji te lii du génn mbedd mi.
Maa simiwul. Jëndaloo kal yow li danga ma kaa jëndal caleçon bu baax sax amoo ko.
E Fanta xool, e Fanta, eh wuy ma xoola ma yéen.
Waaye lii doon.
Ah ok, man maay wax rek nga ñëw di ma tontu.
Waaye lii lu xew fii yow?
Yaay, lu xew moom mii nii la, moom dong la, moom Fanta.
Lan la moo xew fii? Lan lu Fanta def?
Kii sol li nga xamante ni baaxul, may wax ak moom mu naan moom lay génnee mbedd mi force.
Yow li nga solo baax yow. Bay xool ku sol lu baax, kii lu mu sol lu ci ne.
Mais yaay, yàgg na xam ne sama papa su fi newoon li mu sol du ko sol naan moom lay génnee si mbedd mi.
Yow bàyyi maag sa papa, bàyyi maag sa papa. Yow da ngaa tekki dara ci kër gi. Yow yaa am responsabilité yow. Yow yaa am responsabilité nii. Zone rose couleur jigéen nga sol, yow kii la tane sax ndax li mu sol xam nañu jigéen na ko sol, waaye yow da nga di góor, kenn xamul góor nga, kenn xamul jigéen nga. Xamul ma la yëgal gannaaw si tey na njëkk tey na mujj tey ngay dóor, ngay jël sa loxo di ko la teg ci sa loxo ci xale bi.
Mais yaay, kii nii bañ na ko ba sama papa neew fi, kii may magam, kon man maa ko war a yar. Yow nag yaroo ko, man bàyyi ma, man ma yaral ko sama bopp mu jeex.
Yow yaa yare yow. Yow ma dégg li ñu naan deew te ñu tuddee la David. Yow yaa yare yow. Xam nga lu ma la yëgal, ngay nduroog Modou musóoru nii, damaa bëgg nga rek la sa bopp laa wax. Déglu ma rek ma wax la, bu ma wax nga may teg si baat sa loxo bi nag mujj tey na njëkk tey nga koy teg ci kaw xale bi. Du sa morom sa mbàppandoo da ngay ñaan te ñaan yow bul yàq sama yaay yow.
Léegi xoola loolu nga gis man dootuma ko laal, amul benn problème.
Noppil noppil. Waaye yow doxal, yow xam ne café sax mënoo koo jënd nga naa ma kii iñaan ba bëgg a dee. Yow noppil yow. Yow sa kay yi da ngaa jàngul jàngandoo, tegal ñu fële sa kay yi, damay suñ jàmm si kër gi, maa ngi xaar ba sa loxo laati ko. Yow noppil. Wuy wuy ma maa fii, xool ma xool ma xool ma yow tamit nag bàyyi yow muy sa taar ni nga ko dàqee moo raw, ni nga ko dàqee ëpp.
Yaay kii dëgg la sax sama maquillage bi.
Sa taar bi rek la iñaane xale bi xam fu ma toppee. Bul yàq sa kanam gi, dañoo toll ci muy tabaski fi ne nii ma rek xaalis bi xool. Toppal sama conseil rek ma defoon sànq nag sa mbirum xale bu góor boobu. Lëz, déglu ma déglu ma, lëz bàyyil ma lëz rek ma jubóog yow. Kii dinaa ko réglé, kii moom bul yaakaar bu am dara looy xaar si moom, sa loxo du ko dootu la laal te lay mujj te lay njëkk dootu la laal te defal sa kanam ne waa réewal nag, réewal sa yaay waa kay nii may waa demal doxal ndànk baa doole ba bëgg a dee.
Maa ngi dem.
Maa ngi xaar ba sa loxo laal ko rek.
Yow Khadija, yow la moo tax nga seytaane? Jaru nga yëngal bopp ku la gis nga jàpp sa kol bi duy ko ba mu fees dell di jaay seytaane. Yow xam nga la moo la tegee nii nga toll nii sa bopp bi.
Yow Bintu mu ndaw, yow lan la? Yow kañ ngay changé?
Yow heure boo changé
Bintu léegi nga changé.
max nga jaay seytaane. Gis nga imam suy waxati ay waxi tabaski, ñàkk waxi tabaski, yow nag ma ci génne ba mu set ngay jàng seytaane noonu. Ah, loolu nga bëgg a dégg. Imam nee la yow yaa baax, man maa bon, loolu nga bëgg a wër. Khadija, yow ay ca yow lu ma lay def ci biir kër gi sax moo ngi ñëw. Waa xam nga la laa lay su ma duggatee ci biir néeg bi ba dégg la ngay wax samay wax rek, yow su ma génnee du baax si yow.
Nee na rek àddina amul kanam.
Ay, sama xel nekk na ci xale bu baax booy naan jàpp jàpp di bi dar ñu ko rek daal. Booy yi man booy yi daal liggéey ñoo ëpp nit da la mën a defee yenn vidéo yi di ñi kee dañ doon see loolu rek. Waay ñëw man daal réew mi yàqu na, xale yi léegi daal lu neex la ñuy def. Man ah neexu ba neexul na, waaye yi daal neex yii rek ca léega lii mi lii fii lii fii lam faaya booy bi de ki fu mu egg neex na de ñëw limi am faaya moom foog ma faaya ci man de bu ma ci faayoon ma jël ci limi fa déedéet déedéet kay. Waay cum couleur place noonu la ko boo yoree place la mu bële rek cum ko booy côtelette di rek mën na maa rey ci moom côtelette di ak kii sama copain dama koy woowaay.
Mais man lu ma jaaxal mooy Xaadim boobu ba léegi maa ngi koy woo pour sama ñëw tabaski bi, mais dama koy woo téléphone du ma ko mën a jot. Su deful naa ma nee uti benn téere mu ñëwal ma de. Yow yow bala ngaa dugg ci néeg doo fëgg.
Donc noonu xaar yeneen âge bu dul man.
Xam nga la laa bëgg, saa boo ñëwee fii ma lay wax affaire yi da nga may jéem a neex la ma tëddal fii.
Sure bébé, xamante nañu tëddal.
Xam nga man soo ma sooy wax ak man di ma xool di ree, sama xol day gën a, damay gën a kontaan, dama lay gën a bëgg.
Jaay pare gën a neex. Tëddal.
Ah, bàyyi ma tëdd rek, na mën naa lii si yow.
Baax na.
Ah,
Xam naa ne man maa lay daaneel.
man dama am aw ma ku dul yow, bëgguma ku dul yow.
Dëgg la.
Ah Binet, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Naka journée bi?
Ça va.
Foo jëm nii?
Lu sa yoon?
Damay laaj la foo jëm rek. Wax ma loolu, yëgoo sama yóbbante de?
Déedéet.
Rogante waxu la dara?
Déedéet.
Waxu la dama laa bëgg?
Yow mi moo tax nga naan waaw, yow engagé nga de.
Waaw. Ah, da ngaa kontaan. Ah, waxu la dara?
Yow tut yow lan la topp nga maa toppa toppa topp topp ba ma sonn, yow lan la?
Bëgg la rek moo waral ma topp la.
Yow xamoo sa bopp de, ku la fekk nga naan bëgg nga ma, la la war wax sa kanam gu wéet gi ne daj.
Booy bi dóor na ma de.
Waaw
Dal naa ci moos.
Badou.
Waaw.
Waaw bébé,
Oui mon cœur.
mën naa la laaj benn affaire?
Oui, je t'écoute.
Bébé, lan moo tax su ma la gisee di la gën a nopp?
Cofeel gaa ëpp ci yow.
Su may waxtaanee yow nga may ree, sama xol bi dina féex.
Mbaadu.
Ah bébé, man ni ma la nobee ëpp na de.
Waaye man waxuma loolu sax.
Ah bébé, loo wax?
Bébé, yow yaa ngi nii. Jàng ba am sa bac.
Waaw, loolu dëgg la.
Nga ne dangay dem université di fa def 5 ans. Balaa boobu doo dem ci armée bi.
Non bébé, munoo maa bàyyi wax ay waxu armée. Dama waxoon naa la man dama am sama objectif, dama am lu ma bëgg. Mais Sénégal léegi ku am bac rek armée, ku am bac rek armée, mais ñun ñëpp mënuñoo dem armée. Bébé, xam nga man li ma bëgg bu baax. Bébé, faa ma teral la, teral sa yaay. Waa ana sama goro boobu sax moom?
Man kër ga.
Bi nga waxee nag mu koy présenté ba léegi, bébé, mënu ma ko présenté.
Hey bébé, sama yaay dafa bëri problème.
Bëri problème la.
Mooy loolu de.
Sa yaay daal, man daal xanaa xamoon ne ku ma gis bëgg ma.
Maa bëgg bakkan gu rëy gi ne góor la yow.
Bébé, wax naa la nga bàyyi di wax tudd sama bakkan bi.
Ma ne sa bakkan gi danaa met sa bakkan gi.
Xam nga man lii moo ma sof ci yow, man samay ree sama xol day sedd.
Waaw booy, wàccee naa ko.
Ah ah waa
Xam nga ni man ndaanaan laa booy.
sigi ndigaale.
Waaw, looy wax ni yow?
Ah dama faa dégg ay dëj ak ay kii.
Non, déedéet, non, booy bi c'est que tantam xaw ma bàjjenam loolu wax ni moo décédé quoi, moo tax loolu la expliqué noonu.
Ah bon, loolu de lu baax la moom.
Waaw.
Naa nga xamal leen de nañ yokk entraînement yi tey teel tëdd rek.
Ah booy, xam nga sa problème mooy la yow da ngaa ñàkk yar quoi.
Ah yow xanaa fee noyul, fee noyul.
Yàlla entraînement lañ yokk. Booy yow déedéet, yow da ngaa ñàkk yar quoi.
Waaw yow, waaw wuy ma xanaa ligi-ligi gi am am Wuy ma am maa la buga.
Non, da ngaa ñàkk yar booy. Waaw booy, bu dimbal nga ma likki likki fan booy, da ngaa ñàkk
Cey Binet maa la buga.